أن رمضان يجمعنا.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi di bàyyi xel Al Imran TV ci seen jotaay bi di ndaw ñi koor gi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen tuubalaat bu wér, di leen masaw coono ci koor gi, di leen fàttali leen rek weer bu tedd la, weer bu màgg la, weer bu yiw la. Kon nag nañ ci màng ci occasion boobu noonu, jéem te def suñu kéem kattan ngir jaamu ci suñu borom. Ñun ndaw ñi nga xamante ne dafa am nu ñu xawoon a mel, ñu jéem cee jubbantiku, ndaxte comme ni ma ko waxee sànq nii rek ci suñu émission bu démb bi ci julli, julli ni muy dindee faxsha wal munkar, noonu la koor ñëwee. Te alquran dafay faral di wax ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran xudan. Baat boobu nag mooy li nga xamante ne sax moo ñu yëkkat muy njub, ndaxte ti nga xamante ne dañ na ci faxsha wal munkar ni ko julli di defee, kooku maanaam ala kulli haal day jub. Kon nag ndaw li dafa war a farlu maanaam ci julli ba noppi soogo woor. Su jullee julli bu baax, loolu dina am lu mu dindi ci moom, commencé nag di woor. Nañu màng li des ci suñu dund yépp, ñu ndaw ñi, ba duñu wéy ci lu dul lu Yàlla santaane buura nga xamante ne ci lu dul jaamu Yàlla yi nga xamante ne buur bi yiw balaa wees, ndaxte yiwkat day wees de. Ndaw li may faral di ko wax, temps bu gàtt la, bariwut te yàggul. Ku xool tey man bi ma nekkee primaire ak secondaire ak sa temps ni nga ko passé rek, nga war a jaamu Yàlla saa su ne. Weeru koor nag dañ ko war a dundal ci julli, jàng alxuraan. Alxuraan dafa neex lool. Damay faral di wax ni le Coran, c'est la plus belle musique, la plus belle mélodie. Yow mi nga xamante ne suñu borom dafa defoon ni ab Kumba Sow ngay déglu musique, musique day wowal xol. Moo tax xam naa sama genre gi suñu xol yi wow lool sax. Kéemaan la nag, wax dëgg fa Yàlla, ndaxte ñun ndaw ñi dafa mel ni xamuñu effet bi nga xamante musique mën na koo def ci ñuñ. Mais xanaa xamuñu ne alxuraan dara dàq ko. Rim yi soo demee ci wa shamsi tey, imaam su la ko doon jàngam ni ko suñu boroom poésie bi ni mu ñëwee, rime yi, c'est le plus beau poème. C'est le Yàlla suñu boroom mooy poète bu gën a mag. Ñi nga xamante ne ay écrivain lañ sax, moo leen ci may tuuti ci li mu xam ak ci li mu mën, moom mi di aji am. War cee sant Yàlla nag, nga xamante ne yow mi nga xam kooruk ren fekk na la fi, war nga sant sunu Yàlla bu baax a baax a baax, ndokkeel ko, kañ ko, bàkk ko, ndaxte am na ñoo xamante ne kooruk daaw fekkoon na leen fi, waaye bu ren fekku la fi. Defuñu dara ba sunu boroom yóbbu leen, yow it defoo dara ba mérité suñu boroom yóbbu leen bàyyi la fi. Ci coobareem kay la la fi bàyyee. Amaana daf laa bëgg a jële fenn yóbbu la fenn. Kon nag yow mi nga xamante yaa fi des, nañ ko bàyyi xel. Lu tax Yàlla bàyyi ma fi? Ba mu la sàkkee, comme que xamoo lu tax mu sàkk la, kon laajal Yàlla lu tax mu bàyyi la fi. À chaque instant dañuy faral di wax ni tollu ci def ko weesu ko ba ko aayul. Loolu noonu adage boobu dañ ko topp ba woor sax mënatuñ ko def ak julli. Soo gisee ab Kumba Sow di dox, nga nekk waxtu julli jot na, mu ne la damay blow ba pare, wala ab sëñ Ablaay buy dox, nga wax ko loolu, mu ne la hii je awma temps bi, instant bi temps xaaruñu. Le temps se crée mais n'existe pas. Waroo sax toog naan da ngay xaar temps ci jullit. À chaque instant da nga war a am occupation. Ci koor gi nag daf ñoo war a jariñ ñuy bari luy fàttaliku Yàlla, di ko xalaat, di ko bàq, nga xamante ne fàttaliku Yàlla dara dàqu ak sant ko. Yàlla su la fi bàyyee dafa am lu tax, c'est pour que ni nga koy jaamu. Bu ñu fàtte ne am na ay kii yu fi nekkoon yu yées, xaw ma luutin ñu ngi fi woon, te Yàlla suñu borom daf leen fi éliminer. Kon la tax mu éliminer ñooñu, nañu xalaat loolu bu baax a baax, jéem a topp digal yi, bàyyi tere yi, te xam ne woor ni julli nekkee farata, noonu la nekkee farata ci ñuñ. Yàlla mi nga xam ne jëlee na fi buur bu ne, sakantuma yow ndaw li nga xam ne da nga toll maanaam sa digg ndaw, di ko dox ni mu neexee, di ko waxee ni mu la neexee. Est-ce que yaa ngi fàttaliku ni soo màggee bëgg dem ci jàkk ja la oustaz di faral di wax ne paa yu bari tey ni nga bëgg dem jàkk ja mu tëleen, ndaxte dañuy dem di faqastalu ci ay kii, ci ay xeer. L'habitude, nit daa am loo war a tàmm, mu di ay jëf yu baax, Koor soo ko tàmmul ba ngay nekk ndaw, soo màggee doo ko man, ndaxte ab jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla bu yomb amul. Yendoo xiif ak mar, yaakaar naa loolu noonu rek daf la am lu mu la war a jariñ. Woor nag suñ ko tuddee du xiif ak mar kese, déedéet, loolu taxul ñu wax, mais woor ci mbooleem li nga xamante ne ay wax la, ay jëf. Tey wax ji bari na lool. Man damay woor tëju sama néeg, du ma génn, nekk ci sama téléphone H24, maa ngi wax lu sama yoon nekkul. Est-ce que loolu koor la? H24 maa ngi dox loo xam ne day tas mbokk. Est-ce que loolu koor la? Déedéet. Soo wooree, lépp loo xamante ne dafa bon waroo koo def. Oustaz day faral di wax itam moom xuloo du ko def. Am benn waay bu doon kii di ko kii ba ci kanam mu nekk man damaa woor. Xoolal loolu noonu, ku woor kon lépp da ko war a joom. Koor su dikkee, sunu boroom day ñeewantal jaam bi nga xamante ne andiw ko dara rek lu dul mu koy jéggal, muy martaba insaaniya, da koy jëlee ci martaba insaani, martabay nit, yóbbu ko ci martaba kii ni malaayika. Lu tax ñu wax loolu? Xam nga malaayika du lekk du naan, waaye tam soo wooree doo lekk doo naan. Kon insaan di nit, Yàlla daf la fay jële yóbbu la ci malaayika. Kon rikk waay nu ñu fexe ba ñu ndaw ñi ñu góorgóorlu ci julli, ñu góorgóorlu ci woor. Di leen tuubalaat bu baax a baax, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm, incha Allah.
لأن